Lu yéeglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yéeral. Tey jii si altine ji la ñu fas yéene amal dialogue national bi njiiti réew Macky Sall woote ngir waxtaanee datu élection yi kese nag. Bés bi le journée, Macky Sall woolu na ñëpp de, waaye kuréel bi di FC 25 nee nañu demuñu, ndax 16 candidat wan nañu ginnaaw dialogue bu tey bi. Te loo si xamul nag, woote nañ démb te donte élection amul nag. Yéeglekaay bi ne gis nga dialogue bi dina am de, même bu fekkee ne candidat yi duñu dem, waaye ñoom Moustapha Niass dinañu amal seeni dialogue de, te bu jaar yoon sax. Te CEDEAO mu ngay woo ñi war a amal dialogue tey bi ngir ñu fulal dialogue bi te fay daal ko. L'Observateur ne ko tey la dialogue bi de, waaye ñoom FC 25 fu ñu teg seen tànk teggi wuñ ko di, ndaxte nee nañu demuñu tey te demuñu ëllëg si dialogue bi. Te bu 11h jotee ndiki tey jii si altine ji, dinañu dem te diwaanu Conseil constitutionnel ngir saisir Conseil constitutionnel. Te li ko sabab mooy ngir mu amal ni mu gën a gaawee nag élection présidentielle yi. Yëgle kaay bi ne gis nga démb moo nekkoon 25 février de, te mu waroon nekk nag bés bi élection présidentielle yi waroon am. L'Observateur ne opposition bi ñoom woote nañ de, te ku si nekk si ñoom dem nga sa bureau de vote, waaye gis nga tendance yi yéeme na de te doy na waar nag. Tribune yéene kaay bi ne ko gis nga dialogue tey bii, jàppal ni soreetul dara de ngir ñu amalaat yeneen règle yu bees ci processus électoral bi, waaye tamit ngir ñu xam kañ lañ fas yéene dem si élection présidentielle yi, ndax lépp nag dina tukkee ndiki tey jii si dialogue bi. Yëgle kaay bi ne élection présidentielle buy seppi acteur majeur yi, dama ne gis nga boobu élection présidentielle mënta nekk ay élection yu inclusif. Nu mu mën a nekkee? Nañ ko waxta dee rek. Mame Boye Diao ne ko gis nga Macky Sall moo war a waxtaan ak candidat yi nga xamante ni dañ leen a retenir officiellement, mais loolu mooy dëgg. Moo taxit ñoom candidat yi daal nañuy saisir sa Conseil constitutionnel ngir ñu jàpp nag datu élection yi, te loolu rek la ñuy xaar. Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddoom ne man maa demul si dialogue bi te kenn du ma fa séentu de. L'As Quotidien ne ko lu toll si juróom ay ancien ministre ak ay chef religieux, ñoom de dinañu dialogue tey jii sa Diamniadio, même bu fekkee ne waa FC 25 ñoom dañoo wax ne duñu dem. Yëgle kaay bi ne waa F24 ñoom si mbedd bi la ñu fas yéene dialogue de. Direct News ne coowal double nationalité bi topp Khalifa Ababacar Sall, coow li fayagul ba léegi de, ndax waa Direct News ñoom ñoo wax ne gaañi nañ leen woon ab décret boo xamante ni mooy wane ne Khalifa Ababacar Sall amatul nationalité française. Loolu koy yomb na. Waa Direct News dawuñu coow de, te nee nañu ñun waa Direct News si suñu édition jeudi bi weesu mu nekkoon 22 février, ñun ñoo bind wax ne Khalifa Ababacar Sall ndax français la ba léegi. Loolu kay ab laaj la woon rek. Te ñi ànd ak Khalifa Ababacar Sall daal di génnee benn document boo xamante ni, te gis nga document boobu sax dafa officiel, te ñoom lu ñu wax mooy Khalifa Ababacar Sall nekkatul français yàgg na. Léegi nag pour fay coow li, xam nga nu ñuy def? Moom Khalifa Ababacar Sall na génnee ab décret rek, décret boo xamante ni mooy wane ni moom perte na nationalité française am, na ko génnee rek. Bu ko defee lépp dina leer. Te gis nga bu ko deful nag, procureur de la République dafa war a autosaisir comme ni mu ko defee woon si kaaw Rose Wardini, ndax bu dee Abdou Mbaye moom génnee na ab décret buy wane ni amatul nationalité si réew mu France. Lii Quotidien di samp ab laaj ci lu jëm si dialogue bi, ndax Ousmane Sonko dafa jaay projet bi? Loolu de ab laaj la rek. Te lu tax mooy ginnaaw médiation bi ñu doon wax ni Sonko daf ko am ak njiiti réew mi Macky Sall. Lii Quotidien ne ko depuis boobu ba léegi de ñàkk a déggoo mu ngi bëgg am ci diggante fidèle Ousmane Sonko yi ak pro Diomaye yi. Te temps yi weesu jege ñaale Ousmane Sonko yi daal nañuy woote dal, apaisement ci réew mu Sénégal. Jege ñaale Diomaye yi moom lank la ñu def ne duñu dialogue de. Ah déedéet, li yëpp nag du samay kàddu, lii Quotidien moo ko xamle. Le Réveil journal ne deuil électoral moo am de, waaye gis nga démb si dimanche bi 25 février bi, sénégalais yi woote nañu de. Ñenn ñi nag dem si seen centre de vote yi ngir remplir seen devoir de citoyenneté. Nga boo demee si diwaanu Linguère comme fii si diwaanu Dakar, électeurs yi jël nañ seen wàll de, daal di amal ab vote symbolique nag. Te loo si xamul nag, 16 candidat yi ñoom ñëpp nag wote nañu ndiki démb ci 25 février nga xamante ni élection présidentielle yi moom la waroon a am. Le Réveil journal ne manifestation yi bëri nag dina am si week-end bi de ngir ñaawlu report élection bi. Le Peuple Quotidien ne jigéenu APR yi ñu ngay xeexal njiiti réew Macky Sall ci dialogue bi nga xamante ni moom njiiti réew Macky Sall moom la woote. Gaa ñi kay fi mu ne nii ndiki démb takk seen digg la ñu def te xaw temm nag ngir défendre tey kaasal moom président Macky Sall. Te ñoom jigéenu APR yi ñu ngay woo classe politique bi, société civile bi, syndicat yi, chef religieux ak coutumier yi ngir ñu dem nag wuyu ji dialogue bi nga xamante ni moom la njiiti réew Macky Sall woote. Te loolu mooy dëgg. Ñoom loolu la ñu xamle di ñoom waa APR ñu ngay dal si kaw waa FC 25 nag. Ci candidat spolié ya, ñoom nee nañu dinañu dem wuy ji dialogue tey bi. La Dépêche ne ko mouvement Macky dans nos veines di jigéenu APR yi de, loolee nag ñu ngi ko sos ni ki démb ci dimanche bi. Takk nañ seeni ndigg, takk seeni sër, jug taxaw temm ngir xeexal njiiti réew Macky Sall. Thérèse Faye, Thérèse Aïda Seck, si Fatou Thiam ak ñoom seen ñoom ñëpp nag ndiki démb def ab say sa seen siège ba nag ngir wax ne daal ndiki tey jii dinañu fas yéene daal di jug jàppal tànk njiiti réew Macky Sall ngir mu mottali yéenam si réew mu Sénégal. Message bu Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp yëkkati, ñu ngi ko fekk si journal bi di La Dépêche. Te moom Bougane Gueye Dany nee na jàqare la am de ndiki démb si dimanche 25 février 2024 bii, te mu waroon nekk nag datu élection présidentielle yi ngir tàqalikook régime bi fi nekk, te muy régime boo xam ni li mu def si ñaaw teef bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi mosu fee am, ndax lu toll si 12 at régime bi nekk si dictature rek, di boom di boom mi rek, di def naka su dul noonu. Kaddu yi kay Bougane Gueye Dany moo ko yëkkati. Te loo si xamul, moom Bougane Gueye Dany nee na gis nga dictature boobu si moom lañ ko tàmbalee de, ndax mu ngi fàttaliku si atum 2019 jàpp 2022 ba si 2024 bi ñu nekk di boobu ba léegi rek yaay tere ko bokk si ay élection rek. Loolu nag moom Bougane Gueye Dany ñaawlu na ko de. Bougane.
Bougane Gueye Dany ay kàddoom ba tey mu ngi ci page 6 bu La Dépêche. Tàggat yaram, Marseille am na ndam lu rëy ndiki démb si match bi dox ci digganteem moom ak Montpellier sa Ligue 1 ba la de. Stade Le Quotidien du Sport moo ñu ko xamal, 4-1 la dóor kay Montpellier ndiki démb. Te loo si xamul nag, doomi sénégalais yi ñoo dekkil Marseille de, daal di yeewaat équipe bi, football bi jax, ñëpp a kontaan démb. Pape Gueye fële si beneen wet gi ndeysaan def football gu am solo. Ismaïla Sarr nag def passe lu rëy loo xamante ni moo tax gaa ñi dugal. Elimane Ndiaye dugal bii bu rëy, daal di utal penalty nag équipe Marseille ba gaa ñi mujjee dugal. Moo taxit Aubameyang démb dafa kontaan de. Na nii kay sénégalais yëpp a kontaan démb ci match Marseille bi, ndax football lu rëy li nga xamante ni doomi sénégalais amal nañ ko, ñëpp a ko rafetlu. Sunu làmb, Reug Reug ak Boy Niang, combat bu neex la de, te Gaston Production ak Albura ñoo ko war a amal, te amateurs yi ñu ngi koy xaar nag. Ñu jeexalee ko ab xibaar bu tiis am samedi bi weesu sa diwaanu Kédougou, fa ñuy utee or la amee de, sa Sabodala, fa ñuy wax Jima Jura, nekk sa village Mamaxoo, mu ngi ci commune bu Sabodala de. Ab suuf su màbb lañ fa nemmeeku ba ñetti nit ndeysaan daal di siy faatu, ñàkk seen bakkan. La Dépêche yéen kaay moo ñu ko xamal. Te gis nga accident bi mu ngi am nag bi 17 heures jotee, ñetti nit daal di siy faatu, ñàkk seen bakkan, ñu si bëri nag am si ay gaañu gaañu yu métti ndeysaan. Agence de presse sénégalaise moo ñuy xibaar que ni si ñetti nit ñooñu, ñaar ñi ay doomu sénégalais lañ, te kenn ki nag bàyyeekoo sa réew mu Mali. Ci jamono jooju sapeur pompier daal nay rawale sa hôpital Amath Dansokho bu Kédougou ñi nga xamante ni ay gaañu gaañu métti la ñu am. Yëglekaay bi ne brigade mobile bu gendarmerie bu Sabodala daal nay ubbi ab enquête ngir xool yëf yi lan moo ko waral. Lii kay métti la def niki samedi bi weesu de, ndax sa diwaanu Sabodala ñi siy faatu ñàkk seen bakkan bari na lool de. Xanaa ñu ñaanal leen ndeysaan, Yàlla xaare leen àjjana, ñi si gaañu tamit Yàlla may leen tan ba ñu mën a delluwaat seen njaboot. Lii métti na. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.